Noo def?
Monsieur Fall.
Ñëw na.
Ah.
Wala sama fleur tey la wax ci bouquet bi.
Macha Allah. Yow dafa mel ni doo moromu gaay ci bouquet.
Damaa bokk ak ñoom.
Mais say fleur lan la?
Wuyu ma, fexeel Magui jot ci. Yow xam nga lépp.
Yow xoolal, teg nañ li ñuy teg ba pare, yow toogal rek xaar ma ñëw.
Adresse bi. Sooy ñëw fexeel ba na nga ko indaale.
Dangay yàkkamti sa àdduna, xaaral rek ma ñëw, yow seetaan ma rek.
Gisoo fleur bi ma indi tey.
Man nee naa la doo moromu gaay ci fleur.
Fleur contre adresse bu fàtte de.
Magui.
Ok, waaw.
Magui, naka mu? Magui de man damaa recevoir léegi nii rose yi. Ma ñëwoon ne xaaral ma laaj la adresse madame Guèye, su ko defee ma jox ko livre mu yóbbul ko ko.
Pour madame Guèye?
Waaw.
Mën nga ko def poubelle, newoon na fleur bu fi ñëw nañ ko sànni, jarul nga koy kii, def ko poubelle dégg nga.
Sànni.
Daf la neex, jël ko kon, am nga vase non?
Ah du question dama ko bëgg, xam nga moom ma ko. En plus c'est tellement joli, ça sent bon. J'ai pensé que ne buñ ko ko yónnee dina ko neex.
Da nga ko bëgg?
Ah non, du man kay moom bu ko bëggee sax moom ma ko di.
Waaye léegi xam nga nu ñuy def. Sànni ko mbalit wala nga def sa vase contempler ko. Comme moom décidé na ne lu fi ñëw nañ def mbalit, yóbbul mbalit rek moo gën, du dëgg.
Man kat mënuma kaa def sama vase ndax moom ma ko. Kon ba nii dama koy sànni.
Xoolal def ko sànni de.
Dafa mel dafay mokk moom. Tey moom neexul.
Laa doo lekk sa jëw. Waaw léegi fleur yi lu muy def fii?
Mu ngi de lu mu wax dafa clair. Nee na dafa jot ay instructions yu claires. Comme quoi fleur bu ñëw nañ ko balancer à la poubelle.
Mais quand même jël nga adresse bi.
Bu may jëlee adresse bi, ku nanguwul jël fleur dina ma jox adresse.
Mais man lii na dem ca poubelle bi, man intéressé wu ma, man xamul lu ma bëgg. Yow fexeel ba am adresse bi, yow nel Magui lii ci madame Guèye la jëm, bu ko defee mu wax la adresse bi, même bu ñu koy sànni ca poubelle bi na ko sànni, yow na nga am sa adresse rek.
Temps yi bureau bi dafa nekk ci tension, munoo am dara ci ñoom. Lenn daal laa lay ñaan, nga may ma def samay pexe boobu fii ay fan yu néew ma jox la adresse bi.
Ah bureau bu nekk tension, man ñàkk gis madame Guèye daf may crise cardiaque bu ma gaañoo nag.
Ñu nga joŋee.
Yan pexe ngay def?
Loolu maa ko xam, du lu ñuy wax, lu ñuy def la.
Yow am nga pexe yu gaaw. Seen mbir gaawut de.
Madame Guèye. Téléphone mu ngi sonné. Waaw. Yow du jël si téléphone bi.
Dañuy woote juste pour xam fan laa nekk.
Léegi yow loolu lan moo la ci wóor? Jëloo si téléphone xamoo luñ lay doyee.
Xam naa ko. Fu mu nekk nii bëgguma kenn xam fu ma nekk. Nañu bàyyi insister bi.
Yow daal nii rek. Nangoo gis kenn, nangoo wuy kenn. Waaw baax na. D'ailleurs sax ma toggal la sauce bi wala?
Non non, bàyyil garaawul.
Ñu ko gérer.
Waaw.
Waaw baax na, maa ngi yeggal li mu doon def.
Njàkk, maa ngi dem marché, am ay affaire yu ma réglé, damaa war a dressé. Xam moom dafa bëgg lekk. Yow bu ñëwee rek téyel ma ko fi, naj ko fi rek ci waxtaan ak lépp. Maa ngi dem te ñëw. Yow tamit nag wuyu ma nag.
Waa de man dinaa la ko téyel.
Xam nga Waly daa bëgg lekk. Sama dressé xajul ci benn jeeg. À tout à l'heure.
Waly, man Waly yabu ma. Waly yabu ma man rek. Ñemew maa def loolu sax nag. Sama Waly man. Ñii ba fekk ma fii na xam lépp dëgg la.
Gisoo dama Mais dan insisté.
Mi ngi sonné rek.
Non, woor ko, woor ko.
Ça sonne. Allo, madame Guèye. Oh, boîte vocale.
Dan jotoo ko.
Boîte vocale gisoo coupé wul sax. Boîte vocale.
Mais woowaat ko.
Mais Mass.
Dan woowaat ko.
Mais koo woo deux fois trois ñaata yoon boobu ba tey may woo madame Guèye muy sonné, xam nga ne gis na sama appel moo bëggul jël. Mass, lii am na lu ci nekk. Madame Guèye ni mu ma rusee woon am sama kersa, léegi mu dem ba ma koy woo du jël te du ma rappeler. Non, y a quelque chose. Lii am na lu ci nekk, am na lu ci xew de luñ xamul ñun. Bàyyi ko xel de.
Waaw, ay loo yéen ni mbaa jàmm la?
Damaa bëgg ñu wax. Damaa bëgg ñu waxtaan.
Uy, ba jàmm la?
Xale bi ci kër gi, saay bu Maas génnee, mu ngi ci néegam bi di lijjanti lu ne, lu ne mu laal ko si ron lal gi sax day sëgg di xool.
Ay Germaine.
Maa ko gis. Boîte à bijoux laa fekk mu ubbi ko, ma dugg si rek lam wadd.
Yaay.
Mu ne ma ceinture bi la, maa ko gis.
Day coppite.
Loxoom day promenade.
Yaay, yaay, weeru koor lan nekk, balaa ngaa jiiñ nit sàcc da nga koy jàpp la main dans le sac. Lu tax ngay jiiñ doomu jàmm ji sàcc? Kii yàgg na ci kër gi.
Dama ko jàpp. Dama ko jàpp flagrant. Te kii yàgg naa sàcc.
Kii bu doon sàcc ñiy jeexal nañ.
Ma yéen, kii lu mu mës a togg, daam bi lu mu mës a togg.
Daam bi moom turu jàmbur la, mais yow yaay bàyyi tooñ, bàyyi tooñ.
Lu madame mës a togg moom lekk na avant ñu yàq.
Léegi nag
Dama koy wutal keneen.
ànduma ci.
Lu tax?
De dama lay wax ne du loo def rek ma ànd ceeg yow de. Man fi ma toll nii li ci sama gannaaw lay rëccu, waaye du lu ci sama kanam. Bàkkaar laa dul defati. Nit kuy ñaq di jariñu di dimbali ndeyam ak baayam.
Lu ciy bàkkaar?
Fa Yàlla defaree jàmm ba yàq dafaa egg. Nga génn ko te kii ni mu gàtte.
Yow jàmm rek ngay am. Boo ma jàppalee mu baax, boo ma jàppalewul it muy noonu, mais yow jàmm rek ngay am.
Du am.
Bo man dama juddu ñu sangee ma ci géej gi.
Daa mbokk de. Du maam dojja la de.
Eh, dañ maa sangee ci géej gi, lenqalee ma ci dex gi.
Baax na.
Man xoolal dara la ma mënalu. Du ma lijjanti sax ndax jàpp naa kaam jàpp ma ko dem ki ko fi andi woon du dem na. Maa andi keneen ku ko ëpp sut ko. Lon ko large ko.
Man su ma sañoon duñ def lool.
Man de dinaa ko def, boo ma ci jàppalee ma jël, boo ma ci jàppalewul ma jéemal sama bopp.
Waaye li ko fi indi woon dem na, patron dàq ko, yow nga dàq ko.
Maa koy dàq nag ndax man maay moom borom kër gi, maa jur borom kër gi di maa yaay borom kër gi.
Yaay borom kër yaa ko dàq.
Waaw.
Ànd ma ceeg yow.
Ma ne li may def moo gën a gaaw, damay andi keneen moom ma wàcc ko ci kër gi mu mel ne piédestal, du ma ko sante dara, di sante kooku, di yónni kooku, di wax ak kooku.
Ay kër jàmbur.
Dàq bu waaye yow dimbali kër ku jàmbur sama doom ku jabaram dem.
Baax.
Mu nga ne xool ko, kii sàcc rek lay liggéey, xool ko.
Ay.
Duggati ma ne kii ba kii valise am bii balaa dem dinaa ko ubbi, damay def tout sax yónni ko.
Mën naa la jàppale leen ñu teg ko fi sax di ko torturer di ko sonal ba mu demal boppam, mais dàq.
Ki may andee koy torturer, gis nga ki may andi moo koy fel gauche di ko fel droite.
Ah.
Da koy def comme ventilo.
Yaay, kii xool nga tëstan yi mag la de, du xale de.
Kostan la am moo tax ma nekk dama koy génne, xale lañ bëgg kuy cëppi cëppi.
Ah, baax na, baax na.
Mon amour.
Waaye mon cœur.
Eh eh eh, seen yow jongo ma ne de.
Ah, bàyyi tooñ nag yow. Ah, ma oyofal la.
Ni nga ko def. Jongo ma may xeeñ xunn nga yàq. Mais lii baax na de.
Yaa ngi ci jàmm.
Cëw. Nam naa la.
Maa la raw.
Na si ndax. Moom de moom woo téléphone ni daf ma soxla.
Man aji. Aji génn.
Génn.
Génn na de.
Ay aji ñemewul loolu kay. Moom pare dem yoonam.
Génn na de.
Et puis moom loolu la may doyee.
Ah, xaw ma de, génn na de.
Kii daf maa yàq quoi. D'accord, génn na, bàyyi ma xaar ko.
Non. Aji dem na de.
Maas moo ko jël si fii, ñoom ñaar ànd nañ ba dem.
Ah bon?
Waaw, ñu dem rek nga yóbbaale ma, man daa am fu may dem sax, nga déposé wala ma.
Mais fan nga jëm yow?
Fii rek soriwul, nañ dem rek. Dem rek yow tamit.
Alors Dan, maa ngi jégalu bu baax baax ci dérangement bi, mais bon, dama noo xalaat comme que boobu léegi ñu ngi koy woo, mën ñu ko jot. Est-ce que doo ma jàppale rek nga jéem a demal ma bureau pour xool si dem bureau? D'accord Dan, jàpp ci rek. D'accord, merci beaucoup, merci, jërëjëf Dan, kontaan naa ci yow, merci.